Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Yaa himmata cheikh uhduri lana bi hada al-mahdari wa ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari wa ba'd. Alhamdulillah, ñu ngi bëgg a tàmbali firi téere bi Tabsiratul Anam fi anna al ilma huwa al imam, xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moo ko bind. Li téere bi làmboo, ni téere bi tudd daf koy tegtale, mooy ee nit ñi, xamal leen ne xam-xam mooy njiit, maanaam njiit du tukkee ci juddu wala ci askan, waaye ci xam-xam ci la aju. Loolu nag dana ko indil tegtal yi nga xam ne moom la am, mu ci alquran, mu ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ci waxi borom xam-xam yi, xukamaaw yi, muy li nga xam ne xel mu wér mu nekk moom la nangu. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatixi al-xaatim wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari al-azim. Mu ne bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Yàlla ngi wax ci téeréem bi nga xam ne ay kaawteef la yu leer ci xoli ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam. Boobu baat rek tegtale na fooraayu xam-xam. Kaawteef yooyu muy kaawteef Yàlla yi, kenn du ko weddi lu may ñiy tooñ. Tooñ bokkaale Yàlla tooñ la. Tooñ mooy jël mbir teg ko ci fudul barabam. Jàngaat beneen aaya, alhamdulillahi alladi anzala, wala mu wax ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo wàccee alquran, def ko muy njub ñeexel nit ñi, def ko muy bidal yooni njub ak di fasale diggante dëgg ak nar. Yàlla mi nga xam ne moo bind doomi aadama, xamal ko, bidalal ko xam-xam. Ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Yàlla wàccee na ci moom wa qul rabbi zidni ilman, ne ko waxal yow Muhammad ne yow suma borom Yàlla na nga ma dolli xam-xam. Yonent boobu nga xam ne mooy ki gën ci doomi Adnaan, mu ngi ñaan ngërmande Yàlla nekk ci saxaaba yi ñi nga xam ne ñoo ñi keral ci kerag liimaan ak kerag lixsaan, ak taabiin yi ñi leen topp, ñi nga xam ne ñooy ñooñ texe te ñooy ñi nga xam ne ni ñoo mucc, ñooy ñooñ ngërmande Yàlla. Wa taabiin bi ixsaanin ila yawmi din, ila yawmi jazaa'il ixsaan, ñi nga xam ne dañoo wagu jottali li nga xam ne moom lañ wëttu, te loolu ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ jëfee. Yonent bi moo wax ne jotal leen ci man doonte benn aaya la. Wax ci xadis ne yal na Yàlla leeral xarxanami koo xam ne dafa dégg sama wax jotal ko comme ni mu ko déggee. Moo tax muy junj saxaaba yooyu nga xam ne jotal nañ wax yonentu gannaaw buñ ko déggee, nit ak jinne yépp leerloo ci seeni leer. Ñooñu nga xam ne dañ daan foog seeni guddi di xoolee guddi, dundal guddi. Ñi nga xam ne dañ daan bocc seen jaase ngir not ak jihaat ak ñi nga xam ne nii niti réer lañ, ñu weddi Yàlla lañ.
Yàlla na ngërmaande Yàlla nekk ci saxaaba yooyu. Mu ne feek guddeeg bëccëg ñu ngi utuwante. Gannaaw loolu nag mu ne jaam bu aaju jëm ci boromam, ku réer te nangu ne dafa réer, nangu ak réeram, nangu ak gàttañ loom, kooku mooy kan? Mooy xaatimul ilmi Ibrahim ibn Cheikh Alxaaji Abdullahi, noonu la tuddee boppam foofu, ibn Sayid Muhammad. Ne Yàlla na ko Yàlla nekkal te jëriñ ci moom jullit ñi. Gis nga bàyyi ni mu wax ci boppam, jaam bu ñàkk, bu réer, bu nangu ne tim dafa réer, ku nangu ne ku gàttañlu la, ki nga xam ne nag liggéeykat ci xam-xam la. Loolu mooy màndargaay tawaadu, suufeel sa bopp ngir Yàlla. Ndax jaam lu màgg-màgg bu seetee màggaay Yàlla gi, bu fekkee ne am na xam-xam, moom du gis màggaayam gi, màggaay Yàlla gi lay gis. Te ku toroxlu ngir Yàlla, Yàlla yëkkati la. Man tawaadaa lillahi rafaahu llahu. Ku suufe suufelu ngir Yàlla, Yàlla yëkkati la. Te rëy mbalaanam Yàlla la moom kenn rek, ku ko xëccoo moom mu toroxal la tudd la faale. Bàyyi na ba ma gisee ñu gën a bari ci doomi jamono yi, neexaayi àddina ak neexaayi jamono daf leen a nax, ñi topp seen bànneex ak seen bakkan, topp seytaane, fàtte diine, fàtte xam-xam ak jëfe xam-xam ak jëfe alquran. Ba ma gisee xaal boobu ci laa takk, maanaam bind téere bii nga xam ne moom risaala rek la ko tuddee, lettre, ngir ee doom yi ak mbokk yi, rawatina ñi nga xam ne seen baay yi ak seen maam yi ay borom xam-xam la ñoon, niti xam-xam la ñoon, ngir laaxee leen biir. Lu tax mu jagleel ci ñooñu? Jullit ñépp ko moom, waaye lu tax mu jagleel ci ñooñu? Feebar bi muy faj dafa gis ne ñooñu la gën a dal, ndax doomi borom xam-xam yi ak doomi sëriñ si ñooy jàpp ne ñoom sëriñ lañ doonte xamuñ dara, te loolu nag feebar la, moo tax muy laaye biir ñooñu. Mu ne tawfiq ci Yàlla rek, Yàlla rek ko xam, te ci Yàlla la sukkandiku, ci moom la wéeru. Mu ne tuddee naa téere bi Tabsaratul Anaam fi anna al ilma huwa al imaam, xee mbindeef yi ci ne xam-xam mooy njiit. Mu ne téere bi daf koo def ci xaaj yi. Muqaddima bi nga xam ne mooy njëlbeen gi, moo ubbi téere bi, ak ñetti bunt ak mujjëg téere bi. Njëlbeeni téere bi dafay wax ci ne ngëneel ci diine ci ak fàggu téef la, waaye duhut askanu rek. Ngëneeli diine nit ki moo koy ut, waaye duhut rek diw mooy sama baay, diw moomu diwee baayam, diw moomu diwee baayam, bañ àgg ci diw. Loolu du maye ngëneel ci diine. Bu am ngëneel ci diine, yaay fadlu fàggul ko sa bopp, ndax ki nga bugg a askanu ci moom tam am ngëneel, ngëneelam googu daf koo fàggu. Buntu bu njëkk bi mu ngi wax ngëneeli xam-xam ak ngëneeli borom xam-xam yi. Buntu ñaareel bi mu ngi wax ŋàññi réer, maanaam ñàkk xam nim suufee ak nim doxadee dara, loolu la ci wax. Buntu ñetteel bi mu ngi ci wax teggi ni ñiy sàkku xam-xam ak teggi ni ñiy jàngale xam-xam, ak teg ci ay njëriñ yoo xam ne dafay aju ci téere ak bëgg téere ak xir ci am ko garde ko. Mu jëg téere bi nag mu ngi ci soññ nit ñi, maanaam ooleen ci ñi tabax ay école ngir tasaare xam-xam, wane na tabax école yooyu ngir tasaare xam-xam sunna la, duhut bidaa bu ñu rafetlu. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne bidaa la bu rafet, waaye déedéet, duhut bidaa, waaye sunna la. Ak tim ne war na ci nit ki mu sàkku Xam-xam yi nga xam ne mooy fardu ayneem, li nga xam ne daf ko war mu xam ko, nga xam ne ak li ko war mu jëf ko, nga xam ne bu ko ñëpp defoon te defu ko lu tax mu wàcc ko, war na ku nekk mu sàkku xam-xam boobu njëkk muy sóobu ci yooni tariqa. Gannaaw loolu mu tàmbali nga xam ne mooy muqaddima téere bi, xamal ne mu ne yal na Yàlla dolli ñu te dolli la tàllalu xam-xam ak yaram, maanaam dolleeku ci xam-xam ak dolleeku ci jëmm ak mucc ak dégg ak xam, maanaam am dégg gu wér ne ngëneeli nit ki gi nga xam ne ci la mën a amee jiitu ci diine, ci ñi ngi koy amee ci fàggu, maanaam ku ko bugg a ut, ku ko bugg a am yaa koy ut, duñ ko amee rek ci askanu, maanaam sa deret diw la wala sama baay mooy diw wala sama maam mooy diw rek du jox nit ngëneel ba mu war a jiite ci diine. Bu fekkee ne li baayam xamoon ba tax muy jiite ak ni meloon ba tax muy jiite moom xamu ko melu ko, bu boobaa moom warta jiite. Bàyyi ne di ut njiite ci diine, nekk ilimaan nit ñi wala nekk sëriñi nit ñi ci askanu rek, mu ne daal loolu lu tumuranke la, lu néew la loo xam ne sax borom xel yu wér yi duñ ko nangu. Mu ne imaam Faxru Razi wax na ci tafsiram bi muy firi laaya ji wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu, def nañ leen ngeen di ay giit ak ay qabila pour ngeen xamante. Gannaaw wax ju gudd wax na foofu ne laaye jooju mu ngi juble di xamale lay buy tegtale ne puukare tiitaru duut ci askanu rek, ndax xabila yi giit yi ngir xamante la, nekkut ci sababi askanu ci jëmm. Bu fekkee jëmm jooju nit ki bugg a askanu bu ko puukarewoo, nga xam ne jëmm ji dafa tedd, ñi man koo puukarewoo ci seen xalaat, maanaam ni nit ñi xalaatee lay wax. Bu fekkee jëmm ji teddu, kenn du mën a puukarewoo jëmm jooju. Jëmm ji ñuy puukareewoo nag, lan lu tax ñu koy puukareewoo mooy moom dafa askanu jëm ci ab ngëneel goo xam ne moom lañ koy puukareewoo, wala dafa fàggu ngëneel goo xam ne moom lay puukareewoo. Bu fekkee puukareewu ci askan la, kon puukareewu googu war naa em ci ki nga xam ne nii moom moo askanoo ngëneel bi. Bu fekkee dañ ne xam-xam ngëneel la, ñu ne diwkat am na xam-xam, kon boroom ngëneel la, kon moom mi am xam-xam moom moom ngëneel googu. Waaye ki nga xam ne dafa askanu ci kooku te moom amut xam-xam, lu mu doo ci ngëneel googu du ci dara. Bu fekkee dañoo jàpp ne tim ngëneel ci fàggu la, maanaam nit ko daf koy ut, ki am diine, dégg diine, tedd, moom it mujj na mel ni kooku nit ki doon puukareewoo. Maanaam ku am maam ju am xam-xam nga koy puukareewoo ngir xam-xamam bi. Beneen waaye joo xam ne amul maam ju am xam-xam waaye moom jub na, am na xam-xam, kooku kay mujj na mel ni sa maam jooju, ndax xam-xam mooy puukareewu bi te moom moo am na puukareewu googu. Am na puukaree googu nga xam ne ci lay gënalee boppam walis askanu ci ak baay wala ci maam. Xanaa bu ñuy wax teddaanga ak askan, lu may mu ne bu daganee teddaanga ak askanu ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax kenn du jege yonentu bi ci ngëneel ba mën a wax nit ne ko man comme sa baay la. Waaye keneen koo xam ne ni dafa am xam-xam wala mu am ngëneel, ku ko ut ba am ko, Kenn mënta puukareewu ak moom ndax ne ko sama baay nangam la. Yow yaa ngi koy wax ne sama baay nangam la, moom mu mën laa wax ne li sa baay doo man doonaa ko. Kooku xam nga mënoo puukareewu ak moom. Ba mu des koy askanu ci yonantu moom kenn mënu koo wax ne ko li sa maam doom man am naa ko. Waaye ànd ak loolu mu ne yonantu bi saxal na ci askan woowu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne teraangaak askanu mooy askanu ci sa jëf, dàq askanu rek, puukareewu rek ci sa askan. Ba wax moom ci xadis sallallahu alayhi wa sallam ne nahnu maachara al anbiyaai la nuurasu. Xadis ji mottali xadis ji dafa ne laa nuurasu dinaaran wala dirhaman walakin nuurasu ilman man axada bihi faqad axada bi xazin waafirin. Dafa wax ne ñun mbooloo yonentu yi kenn duñu donnu dinaar, kenn duñu donnu dirham, xam-xam lañ ñuy donnee. Ku jël ci xam-xam boobu rek am nga cër bu lëw ci doon ak yonentu. Léegi tax Abu Hurayra te dafa mas a dem ci marché bi fekk waa marché bi ñuy werante. Xam nga aadaay waaye marché mooy diw jaay na, diw jënd na, diw tono na, diw perte na. Mu ñëw ne leen yéen a ngi fii di xaccoo marché bi te nit ñaa ngi ci jumaa ji di séddoo miraas yonent bi. Ah, nit ñi bañ déggee baati miraas ñi foog ne alal du ñuy séddoo la, ñëpp daw dem ci jumaa ji. Fekkuñ fa dara lu may lii aadaay jumaa rek, ñi jàng xam-xam, ñi jàng alquran, ñi julli, ñi tudd Yàlla. Ñi del si ñëw ne ko ñun de dem nañ jumaa ji waaye gisuñ fa ñuy séddale dara, ñuy jullee, ñuy jàngal, ñuy tudd Yàlla daal lañ fi gis. Mu ne looloy miraasam yonent, ndax yonent bi moo wax ne ñun mbooloo yonent bi duñ ñu donn dinaar, duñ ñu donn dirham, xam-xam la ñuy donn, ku jël ci xam-xam boobu rek jël nga cër bu lëw. Kon xadis jooju tegtale ne yonent bi kenn du ko donn ngir ne moom mooy sa maam rek wala mooy sa maami baay, waaye ni ñu doon ne yonent bi mooy jël ci xam-xam boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey moo wax ne al ulamaa warasatul anbiyaai laa nuurasu bil intisaabi wa innama nuurasu bil iktisaabi. Yonent bi mu ne borom xam-xam yi ñoo donn yonentu yi, ne ñun yonentu yi duñ ñu donn ci askanu jëm ci ñun, waaye liñ ñu donnee mooy fàggu. Yonentu bi mooy sama maam rek doyut pour nga doon yonentu, waaye boo buggee doon yonentu xam-xam bi yonentu bi indi ci loolu ngay buuxante, jikko yim indi ci loolu ngay buuxante, yar bi mu indi ci loolu ngay buuxante, diine jim indi ci loolu ngay buuxante, mbaax gi nekkoon ci moom ci loolu ngay buuxante. Mu ne phrase yi mooy nettali ba tey ne dégg naa ne kenn ci shérif yi nekkoon ci Xuraasaana, te lii bàyyi nettali na ko lu bari, dafa nekkoon koo xam ne ku jege askan la ci Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, waaye nag dafa nekkoon fasiq, daf daan mooy Yàlla te du ko nëbbu sax. Mu ne am ku nekk mbaa Yàlla bu nekkoon foofu, maanaam jaam koo xam ne dañ koo moomoon, ku ñuul, waaye dem na ba jiitu ci xam-xam ak jëfee xam-xam. Dañ koo moomoon muy jaamu Yàlla ba borom moom nangootu ko moom, ñemewtu ko moom, mu goreel ko ne ko demal nga jaamu sa borom. Muy dem nag ba am jiitu ci xam-xam ak jëfee xam-xamam, nit ñi mujj di ñëw ci moom di barkeelu ci moom. Benn bés mu génn ci néegam jëm ci jumaa ji, nit ñu bari topp ko. Shérif boobu dajeeg moom, fekk shérif baa ngi màndi. Nit ñi nag di dàq shérif bi, di ko soril ci yooni sëriñ bi. Sëriñ baa ngi ñëw, jugal fii, jugal fii. Ah, moom it mu dëgër bopp rek di notanteeg ñoom ba jàpp ci yére sëriñ bi, ne ko yow ku ñuul ba ñuulam tuñ, say wey ñuul, say tuñ ñuul, yow xeefeer doomi xeefeer, man doomi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi may toroxal di la màggal, di ma ŋàññi, di la teral, di ma doxadal, di la dimbali. Maanaam dafa jàpp ne loolu warta am. Moom shérif la, kii jaam ne bu moomoon, lu tax ñi topp jaam boobu nga xam ne maamam sax xeefeer la, moom mi nga xam ne shérif la, maamam mooy yonent bi, ñi koy sàggane. Nit ñi bugg koo dóor, sëriñ bi ne leen déet, li muy def nii yépp, maanaam yëfi dof yi muy def ak saaga yi muy def ak tooñ yi may def nii yépp, luñ kon jéggal naa ko ngir maamam.
Waaye bi muy xuus ñëw ci shérif bi, nit ñi dañ ko doon dóor di ko pes. Mu ne nag dóor yi ngeen ko dóor it konte nañ ko ci gëtën guñ ko waroon a gëtën. Kii dafa naan sàngara, dañ ko waroon a gëtën. Ku naan sàngara xam nga war nañ koo caw 80 yar. Lu tax? Ndax atte ku saaga nit dañ koy caw 80 yar. Rotul ci benn aaya wala benn hadis ñu ne ku naan sàngara nangam lañ ko war a def. Seydina Ali moo wax ne ku naan sàngara da nga bebbent, mooy da nga wax ba wax lu ëpp. Ku wax lu ëpp forsu nga saaga. Ku saaga luy atteem dañ laa war a caw 80 yar. Ñu ne ku naan sàngara nañ ko atte ku saaga, ñu fi caw ko 80 yar. Mu ne sëriñ bi ne comme dafa naan sàngara dañ ko waroon a caw, kon dóor yi ngeen ko dóor tim moom xëy na ci xàqam. Mu ne shérif bi nag déglul ma waxal la, man leeral naa sama baatin, weexal naa sama baatin, yow nga ñuulal sa baatin. Nit ñi gis weexaayi sama xol boobu ci kaw suma ñuulaayi xarxanam bi, ma rafet ci ñoom, ma topp sa yooni maam ki yonantu bi. Yow da ngaa wax ne yonantu bi mooy sa maam, man bàyyi naa suma yooni maam kay xéeféer ba, topp sa yooni maam kay yonantu bi. Ba ma nit ñi gisee ci sa yooni maam kay yonantu bi, ñi jàpp ne man maay doomi yonantu, ñi defal ma li ñu war a defal doomi yonantu. Yow tim bala nit ñi gisee sama yooni maam kay xéeféer ba, ñi defal la lañ war a def rek suma doomi maam. Mu ne diine ji mu ngi noonu. Moom la bàyyi wax ne diine yonantu bi amul askan, amul dara, gëm ko topp ko rek moo ci nekk. Mu ne am na téere bu ñuy wax Asaasul Iqtibaas, kooku dafa wax ne ak càng ngëneel ci ngëneel la nekk ak ci teggin, nekkut ci cosaan ak ci askan. Nit ki li koy fooral mooy yu baax yi muy def ak teggin bi mu am, waaye du rek sama diw mooy sama maam wala diw mooy sama baay. Baay wax na ci benn leetaram di am ñu muy digal ne leen seen cosaani maam yi ak seen fooraayi maam yi ak seen baay yi bu mu leen nax, ndax sawa ngi nii ndox mu sell la woon, waaye mujj na ci saw. Kon nag lii cosaanam baax na rek tekkiwul na baax na. Saw ku nekk xam na ne ndox mu sell la woon, mujj nekk saw mi nga xam ne boromam sax balaa am jàmm il faut mu raxas fi mu taq, fi mu ko taq. Kon kay yëf yi nekkul ci fam cosaanoo, waaye yëf yi mu ngi ca lim dox. Mu ne rot na ci Alquran, Yàlla wax ne fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaalu. Yàlla wax ci Alquran ne ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaalu. Waxtu wu ñu walee bufta bi duñ laajtee ci askan yi, duñ laajte xante ci ngir askan yi, ndax askan yi dootul valable foofu. Baay wax na ci beneen leetaram bu mu bind ay taalibe, wax leen ne Yàlla dafa wax ne bu ñu walee bufta bi askan yi dootul am, te ñun jàpp nañ ne wal nañ bufta bi ba pare ñun ci ñun. Moo tax farafadna al alwaana wal axsaaba firaaran min qawlihi aayartahu bi ummihi innaka mruun fika jaahiliya. Mu ne Yàlla dafa wax ne bu ñu walee bufta bi askan yi dootu am, dootuñu wax ne diw diwa ko jur, diw diwa ko jur, ñu ragal Yàlla rek ñooy am. Moo tax mu ne ñun dañoo jàpp ne ñun wal nañ bufta bi ba pare, dañoo jàpp ne àllaaxira jot na sax. Moo tax weddi nañ couleur yi, kii dafa xees, kii dafa ñuul, xamuñ. Weddi nañ cosaan yi, diw diwoy maamam, diw diwoy maamam, mu ne loolu xamuñ. Lu ñuy daw, ñi ngi daw la yonent bi waxoon Abu Zarin. Abu Zarin moo waxoon Bilaal ne ko yëb na sawda, doomi nit ku ñuul yi. Yonent bi ne ko a ayartahu bi ummihi, ndax danga koy ŋàññi di ko ayibal ngir yaayam ju ñuul ji. Yow kat fii ka jaahiliya, yow ba léegi ndeke jikkoy jaahiliyatu mu ngi des ci yow. Kon kuy konte nit ñi, nii la maamam meloon, nii la baayam meloon, di ko ci àttee ba boo gisee ku baax nga koy suufeel ngir cosaan, kooku ba léegi jaahiliyatu moo des ci yow. Ba yonent bi waxee Abu Zarin loolu, saxaaba yi yar yonentu dafa gaaw ci ñoom. Ci saasi la Abu Zarin teg lexam bi ci suuf ne du yëkkati lexam bi feeg Bilaal dëggu ci. Waaye Bilaal ne jéggal na ko. Yàlla wax ne inna akramakum inda Allahi atqaakum.
Ñi gën a tedd fi yéen fa Yàlla mooy ñi gën a ragal Yàlla. Rod na ba tey ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xiyaarukum fil jaahiliyati xiyaarukum fil islaami ida faqihu. Ñi gën ci jaahiliya, ñi gënoon démb, ñoo gën ci lislaam bu fekkee dégg nañ lislaam. Kon nga gis ne ba léegi ngëneel gi ñu ngi ko takk ci dégg lislaam. Mu ne wallahi kenn amul ngëneel ci kaw kenn lu may ci jëf. Ba tey wax yonentu la. Wax na ne xasbu rajuli xuluquhu, xasabu rajuli xuluquhu wa karamuhu wa diinuhu. Cosaani nit ki kay mooy jikkoom ak teraangaam ak diineem. Rod na ci ay xikam yoo xam ne ay léebi boroom xam-xam yi la, ay xikam ak i léeb ñiy wax ne ngëneel teraanga mu ngi ci ngëneel ak ci ëdëb, ci teggin, waaye nekkut ci cosaan ak ci askan. Wax ne tedd ak askan mooy rafet ak rafetal teggin. Wax ne nit ki mu ngi ci ngëneelam waaye nekkut ci ngëneeli baayam. Nga xamee ne sa maam yi añ yiñ añoon démb, añ yiñ añ tey sax, sa baay añ bi mu añ tey sax mën laa suural. Kon seen teraangay démb yi doyul la wali si yow nga am teraanga. Keneen wax ne teraanga kay yëkkatiku mu ngi ci itte yu kawe waaye nekkut ci roxum yu ràpp. Keneen wax ne waxal ci sa teggin, bul wax ci sa askan. Keneen wax ne tataayi seeni der mooy teggin. Am ko wax ne adabul mar'i xayrun min zahabihi. Kii wax ne teggini nit ki moo gën urusam. Ñi ne koo xam ne sa ngor ak bopp daf laa faat, sa ngor ak bàyyi du la jëriñ. Te loolu xadis mu ngi koy tegtale, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man battaa bihi kasbuhu lam yusri bihi nasabuhu. Képp koo xam ne sag fàggu moo la desal gannaaw, sag askan du la gaaw, du la jiital ca kanam. Ki wax ne ku teggin faat sag cosaan, sag ngor cosaan du la jëriñ. Kii wax ne teggin mooy kenn ci ñaari palte yi. Teggin mooy jottaliku bu lay yóbbu ci mboolem teraanga, moo lay yóbbu ci mboolem kawe. Bu dugg ci xam-xam, jàng ci waxtu ndaw, mu ngi mel ni rëdd ci doj. Ku yar say doom toroxal say noon. Ku yaruwut ci ndawam du jiitu ci magam. Teggin mu ne ab yar, yar ci bàyyi lay jógee, waaye nag xewen ak njub ci Yàlla lay jógee. Képp koo xam ne nanguwoo toggoo coonoy jàng benn waxtu, danga des ci lëndëmi réer ba dappet. Mbir mu nekk kat am na xam-xami diraaya ak sharaf. Diraayam mooy xam-xam, mooy teggin. Mbir mu nekk am na buum, buum ak teraanga ba tey mooy xam-xam, mooy teggin. Na nga sellal sa xol ci ëdëb, muy teggin, comme ni nga xamee ne dañuy sellal safara ci matt. Képp koo xam ne sàkkuwoo ci xam-xam, maanaam boo amee xam-xam Amee woo ci alal, danga ci amee taar, ndax dana la taaral ci kanam nit ñi. Képp koo xam ne sa askan daf laa desal gannaaw, sa xam-xam dana buur ak yow ci kaw. Ku sàkku xam-xam te amuloo cosaan, sa xam-xam dana la éegal ci ñi am cosaan. Mu ne ku gëm Yàlla fam sax lañ koy kontee, fam nekk lañ koy kontee, waaye duñ ko kontee fam cosaanoo. Ci lii la nekk la ñuy wax muy darajaam, waaye duñu wax ne lii la baayam yi newoon wala maamam, loolu maa nekk darajaam. Ñene nit ki fam nekk lañ koy seetee, waaye seetee wuñ ko fam juddoo. Ku sa xam-xam bari nga tedd, donte danga suufe woon. Soxlaay nit ñi tim bari jëm ci yow, donte amuloo dara. Rafet xam-xam dafay suturaal askan wu ñaaw. Xam-xam mu ne dana uutu askan. Mu indi ay woy yu bari yoo xam ne rod na ci loolu. Waa ji wax ne cosaan mi nga xam ne dañ koo donn, mbaaxam baaxut lu may ci liñ mujj a fàggu. Nit ki du sangoo ci boppam, nit ki du nakke sang lu may ci boppam, donte dañ koy konteel ay baay yu màgg yu tedd, sa càng yaa ko war a fàggul sa bopp. Mu ne bànqaas bu fekkee amul meññet, donte cosaanam dafa am ay meññet, bu boobaa nit ñi dañ koy konte rek nit ñi def matt. Garab goo dem, bu fekkee garab yëpp dafa sëq am ay meññet, nga gis ci bànqaas boo xam ne moom dafa wow amul benn meññet, bu ñuy ut matt moom lay njëkk jël def ko muy matt. Kenn ne bi nafsika laa bi aslika kun sharifan, mooy boo bëggee tedd, teddalal sa bopp, bul teddee ci sa cosaan, ndax ak teddaanga juddu rek doyu ci. Kii ne wurisu durru ak taaram ak rafetam moom mooy dundu taari xam-xam. Kii ne bu fekkee ne danga xam yow sama doom waxtu wa ngay xale, daañ la konte ci mag ñi bés. Li nit ki wëttu ci waxtu ndawam dafay sax ba tey, comme li nga xam ne loo rëddee ci doj noonu lay saxee. Kii ne man de sama alal mooy suma xel, suma itte mooy sama askan, mooy sama cosaan. Duma cosaanoo di wax naan man arab laa wala ku dul arab di tiitaroo ci loolu. Ndax arab yi dañ di wax ne ñii di wax ne ñii arab lañ, ñii mawlaa lañ, mawlaa mooy ñiñ moomoon. Kii nag ne man loolu intéressé wu ma, ndax arab laa wala duma arab loolu intéressé wu ma. Li ma intéressé daal mooy am naa xel mu wér, am naa itte joo xam ne moo may yëggal ci woy kawe yi. Képp koo xam ne nag yaa ngi askanu ci koo mën a askanu, maam joo mën a askanu, mu ne man maa ngi askanoo ci suma xam-xam, moom laay teddee. Rod na ci Sahih Buxaari ci buntab ngëneeli xam-xam, li Yàlla wax ne yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin wallahu bima taamaluuna xabir. Yàlla dafay yëkkati ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ci yéen. Ñi nga xam ne nag am nañoo am dañoo am xam-xam ci biir ñi gëm Yàlla, ñoom am nañ ay daraja ci kaw ñi gëm Yàlla. Ñi gëm Yàlla am nañ teraanga, waaye ñi am xam-xam ci biir ñi gëm Yàlla ñoo ëpp daraja. Yàlla wax ba tey rabbi zidni ilman, te yonentu bi la ko wax. Mu ne xaafis wax na ci Fathul Baari ci shara aya ji ne Yàlla dana yëkkati ku gëm Yàlla ku xam ci kaw ku gëm Yàlla te amut xam-xam.
Yëkkati daraja jooju nag dafay tegtale ngëneel, kon tegtale na kële moo gën, ndax yëkkatiku daraja mooy tegtale bëri yool. Ci loolu lañuy yëkkatee daraja yi. Yëkkati daraja jooju nag làmboo na maanaa ci àddina, ci yëkkatiku daraja ci àddina ak am tagg wu rafet, dégg nga. Waaye làmboo na tim yëkkatiku daraja joo xam ne nii yuñ mën a yëg la ci àlaxira, ci yëkkatiku daraja yi ñooñu ci àjjana. Kon xam-xam dana yëkkati nit ci àddina ak ci àlaxira. Rod na ci Sahih Buxaari, mu jëlee ci an Naafi an Abdullah ibn Alxaaris, Abdullah Abdul Xaaris al-Xuzaa'i. Fekk kooku mooy neen nekk liggéeykati Seydina Omar ci Makka, maanaam moom moo nekkoon jaraafam daal bu mu uutal ci Makka, mu jiite fa. Seydina Omar dajeeg moom bés mu ngi tukki ci barab bu ñuy wax Osafaana ci boori Makka. Mu wax ko ne ko: kan nga bàyyi Makka? Maanaam yow laa def Makka nga uutu foofu, nekk buur bi foofu, yaa ngi tukki nii, kan nga fa bàyyi mu jiite nit ñi? Moom mu ne Seydina Omar: maa ngi fa bàyyi ku ñuy wax Ibnu Abazi. Mu ne ko: ah, Ibnu Abazi, maa ngi fa bàyyi ku ñuy wax Ibnu Abazi te mawlaa la, maanaam mbaa Yàlla la, jaam la buñ moomoon goreel. Seydina Omar ne ko: ah, ab mbaa Yàlla, jaam buñ goreel nga bàyyi mu nekk xalifa ci kaw nit ñi? Dafa bëgg a xam ban sabab ci la ko jiitalee ci kaw nit ñi. Waa ji ne ko: ah, moom kat jàngkati téere Yàlla bi la, maanaam xam na alquran, xam na faraid, maanaam xam na miraas, maanaam boroom xam-xam la daal. Seydina Omar ne ko: amma seen yonent bi dafa wax ne inna Allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadaau bihi axarin. Ne ko yonent bi de dafa wax ne Yàlla dana yëkkati ci téere bi ay nit, waaye dana suufeel ci téere bi ay nit. Dana am nit ñu jàpp ci téere bi Yàlla bi di ko jëfee ba Yàlla yëkkati leen ci kaw ñoo xam ne ñoo leen kawe woon, am ñu bàyyi téere Yàlla bi sàggane ko ba Yàlla suufeel leen ci ron ñoo xam ne nii ñoom ñoo kawe woon ñooñu. Ba tey solo ci Zayd bin Aslam ci waxi Yàlla ji wax ne narfa'u darajaati man nashaa'u, dañ yëkkati daraja ku ñu soob. Mu ne yëkkatiku daraja jooju ci xam-xam la. Ak wax ji Yàlla wax ne rabbi zidni ilman, mu ne tegtal bu leer la ci ngëneeli xam-xam, ndax Yàlla santut yonent bi mu sàkku ndollal ci daara lu may sàkku ndollal ci xam-xam. Te lum namm ci xam-xam boobu nag mooy xam-xam yi nga xam ne nii xam-xami sharia la, ndax dafay xamal mukallaf bi li nga xam ne nii Yàlla daf ko waral ci moom, mu war koo xam ci mbiri diineem, ci jaamu Yàlla ak lu muy jëflanteeg lépp loo xam ne ni dafa aju ci diine, ak xam Yàlla ak xam ko ci meloom, ak xam li nga xam ne daf koo war mu war koo taxawee ci ndigal Yàlla yi, ak naka lay sellale Yàlla ci mbooleem wàññeeku yi. Loolu yépp mu ngi aju ci tafsir ak fiq. Mu ne na nga settantal wax ji Seydina Omar waxoon ne seen yonent bi de dafa wax ne Yàlla dina yëkkati ci xam-xam bi ay nit, alquran da ci ay nit, suufeel ci ay nit. Dafa am benn Zuhari yi dafa mas a ñëw ci Abdul Malik ibn Marwana. Abdul Malik ibn Marwana moom moo doon buuri jullit la ci jamono Bani Umayyata. Mu laaj Zuhari yi ne ko: foo jugee? Mu ne ko: Makka laa jugee. Mu ne ko: kan nga bàyyi Makka mu jiite waa Makka? Mu ne ko: Ata bin Rabah. Mu ne ko: Ata bin Rabah moomu arab la wala ci mawlaa yi la bokk, maanaam ci jaam yi moomoon goreel leen la bokk? Mu ne ko: ah, mawlaa la de, maanaam jaam buñ moomoon la goreel. Mu ne ko: nu mu def ba nekk sang ci biir Màkka nag? Mu ne ko: bi diyaanati wa riwaayati, ci xam-xam rek ak diine. Mu ne: ah, nit ñi am diine am xam-xam de ñoo war a jiite nit ñi. Mu ne ko: waaw, Yemen kan moo fa nekk njiit jiite nit ñi? Mu ne ko: Taawus bin Kiisaan. Mu ne ko: Taawus bin Kiisaan min al arab aw min al mawali? Ci arab yi la bokk wala ci mawlaa yi la bokk? Mu ne ko: min al mawali. Bi ma saadahum? Bi diyaanati wa riwaayati.
Kooku ci mawlaa yi la bokk. Nu mu def ba nekk sang nag ci biir waa Yemen? Mu ne ko ci xam-xam rek ak diine. Mu ne ko kan nga bàyyi mu nekk njiit waa Misra? Mu ne ko Yazid Ibnu Abi Yazid Ibnu Abi Habib. Moom it ci arab yi la bokk wala ci mawlaa yi la bokk? Mu ne ko ci mawlaa yi la bokk. Naka la def ba nekk sang waa Misra nag? Mu ne ko ci xam-xam rek ak diine. Mu ne ko waa Sham nag ku fa nekk njiit? Mu ne ko Makxul Dimishqi. Mu ne ko Makxul Dimishqi moom arab la wala mawlaa la? Mu ne ko mawlaa la. Ci nu nekkee sang foofu? Mu ne ko ci xam-xam rek ak diine. Mu ne ko waa jazira arab kan nga bàyyi mu nekk foofu njiit? Mu ne ko Maymun bin Mahran. Maymun bin Mahran nag moom arab la wala mawlaa la? Mu ne ko mawlaa la moom it de. Ci nu mu leen sangoo? Mu ne ko ci xam-xam ak diine. Kan nga bàyyi mu nekk sang ci suñ xaram bi, maanaam xaram madani bi? Mu ne ko Daxaak bin Muzaahim. Mu ne ko Daxaak bin Muzaahim arab la wala mawlaa la? Mu ne ko mawlaa la de. Ci mu nekkee sang foofu? Mu ne ko ci diine rek ak ci xam-xam. Waaw, Basra nag koo fa bàyyi mu nekk njiit Basra? Mu ne ko Xasan bin Abil Xasan. Xasan bin Abil Xasan moom mawlaa la wala arab la? Mu ne ko moom it mawlaa la, du arab de. Ci lu mu nekkee sang ci seen kaw? Mu ne ko ci xam-xam rek ak ci diine. Mu ne ko way xak toskare sa, waaw, koo bàyyi mu nekk njiit ci waa Kuufa? Mu ne ko Ibrahima Nuxaayi. Mu ne ko Ibrahima Nuxaayi arab la wala mawlaa la? Mu ne ko Ibrahima Nuxaayi moom arab la. Mu ne ko way lak farajta alayya, ah, fu ne kay yombalal nga ma ko tuuti sax, fu nekk rek nga ne mawlaa yi la. Waaye mu ne ko wallahi mawlaa yi danañ xutba ci kaw akaabir yi, dañ dem ba nekk ci kaw arab yi nga xam ne ñoo nekkoon sang jiite leen di leen xutba, arab yi nekk ci seen suuf. Mu ne ko waaw, yow amirul muminina, loolu mooy mbiri diine ji rek, loolu mbiri Yàlla la ak diineem. Ku ko sàmm saada, wa man dayaahu saqata. Yàlla diineem ji mu ngi noonu, ku sàmm diine Yàlla ji yaay kawe, ku ko sànni rek da nga suufe. Loolu tegtale ne xam-xam ak njub rek moom la ñuy jiitee ci diine ji. Mu ne boo seetloo inna Allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman, li Seydina Omar wax, Yàlla dana yëkkati ci téere bi ay nit, suufeel ci ay nit, da nga xam liñ bëgg a wax. Mu ne ku ñuy wax Barzuli yi wax na ne jàng naa yooni xam-xam ci jamono ji, ma gis mbir yi soppeeku, ñi jël place yi diine yi nga xam ne ñi xam ñoo ko eeyowoon jox ko ñi nga xam ne eeyoowuñ ko ngir daraja joo xam ne koo xam ne baayam a ko moomoon, mu jël ko rek, baayam noo doon imaam, ñi ne baayam jugee na fi, moom moo war a nekk imaam, te mën naa am xamul dara. Mu ne ñi shara risaala wax nañ ne bokk na ci bidaa yi nga xam ne nii ñëpp dajee nañ ci ne dafa xaraam, mooy jël ñi réer xamuñ dara jiital leen ci kaw borom xam-xam yi, jël barab yu kawe yi nga xam ne ci sharia la di ko donnoxante ci juddu ñeel ñi nga xam ne mënuñ koo wérut, ñi war koo donnoxante. Borom Ruuxul Bayaan ba tey wax na ci loolu, laa yadurukum man dalla ida htadaytum, ci aaya jooju. Mu ne kuy sàkku xam-xam warta gestoo ci waxtu wi muy sóobu jëm ci kenn ci ñoñ dëgg ak nammeel pour nangu ko mu nekk ku way tarbiya, xoru ci moom ne sëriñ la boo xam ne dañoo war a roy ci moom, lu may gannaaw boo xamee ne ak sóoboom moo mat na ci loxoy koo xam ne mooy sóobe. Maanaam bul dem di jàpp ci nit rek jàpp ne kii kat mën na maa sóob parce que maamam lii la, baayam lii la, te gisoo ne moom jaar na ci yoon woo xam ne nii mën naa fuñ sóobee ba mën a àgg. Bu fekkee ne Sëriñam bi dafa gis ne am na martabaay cheikhuuxa, maanaam eyoon a nekk sëriñ, mu saxal ko ci loolu, ci junj ko ci junju ñooñu ahli taxqiq ci yooni tarbiya ak oo nit ñi jëmee leen ci Yàlla. Bu demee ba sëriñam jiital ko ci loolu, kooka bu boobaa la xeeyoo mu nekk koo xam ne dafa war a jubal nit ñi, jubal taalibe yi, ànd ak nag mooy tëndiku dayob kàttanam. Yàlla wax na ne wa li kulli qawmin haad, mbooloo mu nekk am nañ ku leen war a jubal. Bàyyi ne mu ne waaye ci suñ jamono yii jot na ngay gis koo xam ne masta nekk taalibey daara muy oote sëriñ. Ñi réer ñi di wax ci mbiri sëriñ si ak ñi xamul dara ngir rek bëgg yëkkatiku tur ak bëgg siiw ak bëgg taalibe yu bari. Mbir moomu muy jubale nit ñi, tarbiya leen, nga xam ne mbir mu kawe la, mujj na nekk di foy xale yi ñu koy foyee, di reeyi seytaane yi ñu koy reelooyee, bañ mujj di ko donnoante. Bu kenn deexee rek ñu jël kenn, jël doomam teg ko ci palaasam, ku ndaw la wala ku mag la. Ko defee ñu leen di solal xiraq yi nga xam ne mbubu yi nga xam ne moom la sëriñ si daan solal seen taalibe yi pour nangul leen ak jébbalu. Bu ko defee ñiy barkeelu ci kooku di ko wàccee wàccuwaaye sëriñ yi. Mu ne loolu musiba la. Mu ne mën naa am yoon woowu kiy wax nettali ne yoon woowu xañ na jeex na ba ràpp na, Yàlla xam. Waaye kii doon wax ne jeex na ba ràpp na jamonoom la, waaye suñ jamono moom fekkoon ràppoon na it beesal na. Mu ne loolu li Faxr Razi yi wax daf koy feddali ba muy firi laaya ji wa ahdiyaka ila rabbika wa taxsha. Mu ne ñi wax ne xam Yàlla duñ ko jëriñoo lu may ci koo xam ne aji juble la, jàpp nañ ci aaya jooju ne lu leer la ne mooy koo xam ne daf koy jubal jëm ci xam Yàlla. Mu ne lii tegtale ne loolu lañ jublu ci wax ji, loolu lañ jublu sax ci yónneeku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li gën a màgg ci li yónneeku yonent bi ñaari mbir la. Bu njëkk bi mooy hal laka ila an tazakka, ndax ñeel na la pour nga sellal sa bopp, maanaam ba àgg ci tazkiyatu nafs, sellal bakkan bi. Loolu dafay làmboo mbooleem mbir yi nga xam ne kiñ yónni jëm ci moom force mu war koo am, muy njub tim dana dugg ci tazkiya boobu. Mu ne bam ko baa mu xaatee, maanaam ba mu waxaatee wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha, dafa mel ni hal laka ila an tazakka rek moom la baa mu xaat, ndax tazkiya hidaayatu mu ngi ci biiram. Ci lañ xam ne loolu mooy li gën a màgg ci yónneeku yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi mooy Muusa moom la mottalee waxam jooju. Ba tey loolu dafay tegtale ne mooy li gën a tedd ci jubluwaay yi ji tax ñu yónni yonantu yi.
Na Kumayl ne ko yaa Kumayl, ne ko yow Kumayl,
Gannaaw loolu Faxr Razi wax
xam
ne aaya ji tegtal ne xam Yàlla moom lañ jiital ci topp Yàlla, maanaam nit ki dafa war a xam Yàlla door a topp Yàlla, ndax dafa tudd jub def ragal Yàlla mu tegu ca gannaaw ga, nekk tim di màndargaam. Mu mel ni lim wax ci suratu Naxli, an anziru annahu laa ilaha illa ana fattaquuni, maanaam nañ leen waat ne kenn du Yàlla lu may Yàlla, na ngeen ma ragal.
Kenn du Yàlla lu may man, na ngeen ma ragal. Wax ci surati Taaha ba tey: innani ana allahu laa ilaha illa ana faabuduni. Man ma Yàlla, kenn du Yàlla ku may man, na ngeen ma jaamu. Mu wax ne aaya ji tegtale na ne ragal du nekk lu may gannaaw xam. Moo tax li Yàlla wax: innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Ñi ragal Yàlla ci jaamam yi mooy ñi ko xam rek. Innama bi, baat bi dafay takk, maanaam ñi xam Yàlla rek ñoo ragal Yàlla. Aaya ji tegtal ne ragal moom mooy bopp yëf yépp, ndax ku ragal Yàlla xiw gu nekk dana dikkee ci moom. Ku óolu Yàlla nag dana jàmbaar ci def xay wu nekk. Bokk na ci loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku ragal dana teel a xëy, ku teel a xëy da nga àgg fa nga jëm. Nekk na ci Saxiix Buxaari: xam xam njëkk wax ak jëf, baabul ilmi qabla al ilmu qabla al qawli wal amal. Am na bunt bu mu def foofu, tuddee ko buntab xam njëkk ngay wax, njëkk ngay jëf. Kon nit ki balaa wax war naa xam, balaa jëf tim war naa xam. Loolu nag mu ngi ko tegteloo laaya ji Yàlla wax ne: faalam annahu laa ilaha illa allah, xamal ne kenn du Yàlla lu may Yàlla. Mu commencé xam, ànd ak ne borom xam-xam yi ñoo doon yonantu yi, doon nañ xam-xam. Ku ci jël ci xam-xam boobu, jël nga ci cër bu law, comme ni ñu ko waxee woon sax. Ku soobu yoon di ci sàkku xam-xam, xadis la, Yàlla dana ko yombalal yoon wi jëm ci ab jànn. Yàlla wax na ne ñi ragal Yàlla ci jaamam yi mooy ñi ko xam rek. Wax na ne kenn du ko xelu moom alquran ji ak kaawte bi illa al aalimuuna, ndere ñi xam. Wax ne: wa qaalu law kunna nasmau aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair. Ñi dugg safara ñoom ñooy wax seen bopp ne buñ xelu xoon wala ñi nekkoon ñuy dégg duñ bokk ci ñooñ safara. Nga xam ne ñooñu tim réer moo leen dugal safara. Yàlla wax ne: hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna? Bi maanaa déedéet, ndax ñi xam ak ñi xamul danañ em? Bi maanaa emuñ mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diini. Ku Yàlla bëgg ci moom xiw, daf koy déggloo diine. Wax ne: innama al ilmu bi taallumi. Xam-xam it ci jàng lañ koy jëlee, ku bëgg a xam da ngay jàng. Abu Zarin wax ne buñ defoon jaase ci suma kaw doq gi, mu ngi junjitu doqam, ma foog ne mën naa wéyale benn baat boo xam ne déggoon naa ko ci yonent bi njëkk ñiy dagg doq googu, danaa ko wéyale. Maanaam buñ ko tegoon jaase bëgg koo rey, heure boobu xam nga ni mu xatee, xam nga borom baxal leen maag nu muy def ba daw rek moo nekk xalaatam. Abu Zarin moom xalaatam mooy nu mu xat-xat, bu fekkee ne mën na fee jotal benn baat boo xam ne déggoon na ko ci yonent bi balañ koo rey, dana ko jotal. Noonu la seen gëm Yàlla ak seen bëgg xam-xam ak seen bëgg dundale tollu xoon, te loolu yëpp yar yonent bi la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ci luy dundal rek suuf ne boo déggoon ñi annoncé ne àddina bi jeex na, yawmal qiyaama taxaw na, fekk yaa ngi am njëmbat garab boo bëggoon a jëmbat, loolu ñu annoncé bu mu la ko teree jëmbat, jëmbat ko. Loolu moo lay xamal ne jullit lu waxtoom xat-xat, waxtoom xatut ba dox digganteem ak war a liggéey luy jëriñ nit ñi, waxtoom xatut ba dox digganteem ak war a jottali waxi yonentu joo xam ne nii dafay jëriñ nit ñi. Ibnu Abbas wax na ne nekk leen ay rabbaaniyin di ay ulama. Li Yàlla wax: walakin kunu rabbaaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaaba bima kuntum tadrusun. Xanaa loolu aaya lay junj. Nekk leen ay rabbaaniyin di ay ulama. Bàyyi ne dañuy wax ne rabbaani yu mooy kan? Mooy koo xam ne dafay yaraate ci xam-xam yu ndaw, maanaam nettali loolu tuuti waaye fekk yaraate la ci jublu. Njëkk mu lay yar sax ci xam-xam yu mag yi. Wax nañ ne rabbaani mooy boroom xam-xam buy jàngale. Ku xam te doo jàngale, kooku kenn du la tuddee rabbaani, ndax aaya jee ko tegtale: lakin kunu rabbaaniyina bi ma kuntum tuallimuuna alkitaaba bi ma kuntum tadrusun.
Nekk leen ay rabbaaniyuuna su ngeen doon jàngale téere bi ak di ko jàng. Kon rabbaani yu mooy koo xam ne nii dafa jàng di jàngale. Ci Ihya Ulumuddin rod na ci li Abi Hamid Imam al Ghazali rahimahullah mu wax ne amma jeexit yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci jeexit saxaaba yi ci wàlli xam-xam, Seydina Ali ibn Abi Talibin radiallahu anhu wax na Kumayl ne ko yaa Kumayl, ne ko yow Kumayl, xam-xam moo gën alal, ndax xam-xam daf lay wëttu te sa alal yow yaa koy wëttu. Nee na xam-xam dafay àtte te alal dañuy àtte ci moom. Xam-xam, alal boo koy dundalee muy gën a wàññeeku, xam-xam noo koy dundalee muy gën a yokk. Ba tey Sidna Ali moo wax ne boroom xam-xam moo gën kuy oor di naafila guddi di jihaad te amul xam-xam. Waxtu woo xamee ne boroom xam-xam dee na, dafa mel ni nattu am na ci lislaam, mel ni nga ñëw fekk benn tàppaar rek ñi am wàllu goo xam ne daane nañ ko fa. Dara mënu koo utal nag lu may boroom xam-xam amaat taxaw ci palaasam. Moom moo wax ne mal faxru illa li ahli alilmi innahum ala alhuda liman istahda adillaau wa qadru kulli imri'in ma kaana yuxsinuhu waljahiluuna li ahli alilmi aadaau fa fus bi ilmin taish xayan bihi abadan annaasu mawta wa ahlul ilmi axyaau. Mu ne puukare daal warta nekk ñeexal kenn, ñeexalul kenn lu may ñu am xam-xam. Boroom xam-xam yi ñoom ñoo nekk ci njub te ñoom ñooy tegtale jub. Dayoob nit ku nekk mooy li man rek. Ku nekk qiimatu kulli imri'in ma yuxsinu, nit ku nekk li nga man rek mooy sa qiima. Mu ne ñi réer nag, ñi xamul dara, waxtu wu nekk dañuy noonoo xam-xam. Mu ne na nga ut xam-xam, bu boobaa da nga dund dapet, doo dee. Mu ne nit ñëpp dañoo dee, waaye boroom xam-xam yi ñoom ñi ngi dund. Abul Aswad wax na ne amul lu fi nekk loo xam ne moo gën a màgg xam-xam. Buur yi ñooy àtte ci nit ñi, boroom xam-xam yi ñooy àtte buur yi. Ibnu Abbas radiallahu anhuma wax na ne dañoo tànnloo Suleymaan bin Daawuda alayhim assalaam diggante xam-xam ak alal. Dañoo wax Suleymaan ne ko tànnal diggante xam-xam ak alal ak nguur. Suleymaan tànn xam-xam, Yàlla jox ko alal, jox ko nguur. Laaj nañ Ibnu Mubaarak, kenn la ci sufiyanke yi, ñanay nit ñi? Mu ne nit ñi kay mooy boroom xam-xam yi. Ñi ne ko ñan ñooy buur? Mu ne buur yi nag mooy ñi dëddu, ñi dëddu àddina ñooy buur. Ndax boo bëggee àddina, loo am lu mu bari bari rek yaa ngi am soxla yu lay tere nelaw. Waaye ñi dëddu àddina, mu ne ñooy buur yi. Ñi ne ko ñi suufe ñi ñan la? Mooy mu ne ñi mooy ñi nga xam ne dañuy jaay diine jëndee ko àddina. Kooku lu dul xam-xam, lu dul boroom xam-xam yi boolewu leen ci àddina, ndax mooy jagle gi nga xam ne ci la nit ñi di ràññeekoo ak bàyyi ma yi ci nga leen di xàmmee, mooy xam-xam. Moo tax mu des ne boroom xam-xam yi ñooy nit ñi. Mu ne nit ki nit la ci li nga xam ne moom lay teddee, waaye nit ki duñ jàpp ne fooraayam duut ci dooleem. Bu fekkoon doole mooy teral nit, kon kay gëlëm moo gën a foor nit, ndax gëlëm moo ëpp nit doole. Nit ki teraangaam nekkut ci rëyam. Bu fekkoon rëyam moo koy fooral, ñay kay moo gën a rëy lépp, ni kon ñayee gën a foor doomi aadama. Mu ne nit ki teraangaam nekkut ci njàmbaaram, waaye bu doon ci njàmbaar, gar yee gën a jàmbaar doomi aadama. Xam nga ne gayndeek tene ñoo gën a jàmbaar doomi aadama. Bu fekkoon njàmbaar Moom mooy fooraay nit ki, kon yooyu gën a foor. Nit ki nekkut ci mën a lekk. Bu doon lekkay fooral nit wala biir bu rëy, kon kay nagay gën a foor. Naga fi dàq lekk, nag moom guddi yépp mën na koo lekk te du sonn. Loolu benn nit mënu ko. Nit ki teraangaam nekkut ci dooley sëyam. Picc mi gën a tuuti ci picc yi moo ëpp doomi aadama dooley sëy, kon teraangaay nit nekkul foofu. Waaye li nga xam ne binduñ ko lu may ngir moom mooy xam, loolu ci la teraangaam nekk. Mu ne yenn ci boroom xam-xam yi wax nañ ne ellente woon ma xam lan laay dabaatalee li ma faat ci xam-xam. Mu ne képp koo xam ne nag danga am xam-xam, kooku ana lu la faat? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku Yàlla jox alquran nga jàpp ne am na ku Yàlla jox xiw gu ëpp li nga xam, suufeel nga lu Yàlla màggal. Fathul Musili wax na ne andax duun ne ku feebar buñ ko aayee lekk ak naan ak garab fay dee? Ñu ne ko akay. Mooy naka noonu xol buñ ko aayee jox xam-xami xikma, maanaam xam-xam buy jëriñ, xol boobu dafay dee. Xam-xam mu ne ñetti xaaj la, ñetti fan la. Mu ne buñ ko aayee jox xam-xam xikma ñetti fan, xol boobu dafay dee. Comme ni nga xam ne ku toog lekkuloo naanuloo, joxuñ la garab te yaa ngi feebar dee rek. Xol tim buñ ko te ñetti fan yoo xam ne joxuñ ko xam-xam, mu ne xol boobu dafay dee. Mu ne kooku li mu wax dëgg la, ndax dund xol mooy xam-xam, mooy xikma. Xikma mooy xam-xam buy jëriñ. Xam-xam rek Yàlla dafa wax ne wa ma utitu min al ilmi illa qalilan, joxuñ leen ci xam-xam lu may lu néew. Waaye xikma moom Yàlla dafa wax ne wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Ku Yàlla jox xikma jox na la xiw bu bëri. Xikma nag moom mooy xam-xam buy jëriñ. Yonent bi dafa waxoon saxaabi yi bu ñuy wax Abu Juhayfata: salil ulamaa wa xaalitul xukamaa wasxabil kubaraa. Laajal boroom xam-xam yi, na nga jaxasoog ñi am xikma, waaye booy àndoog na nga àndoog mag ñi. Cheikh Ahmed Tidiane firi xadis jooju ne salil ulamaa, boroom xam-xam yi mooy ñi nga xam ne ñooy xamale lu war, li nga xam ne ku ko def ñi tagg la, ak luñ aaye nga xam ne ku ko def ñi ŋàññi la. Xanaa ñooñu mooy boroom xam-xami shariat yi.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.